Loolu yëfi caaxaan la, yëfi yoo xamante ni pour man yëfi bojo bojo la quoi. C'est-à-dire enquête parlementaire assemblée nationale si 94 milliards am na solo, mais ni ñu ko doxalee politique la, te lépp lu politique dugg, dëgg day réer. Ousmane Sonko, honorable député, dafa def loo xam ni député bu nekk wala citoyen bu nekk am nga seen sañu def ko. Mooy gis na ne am na ay luuba lu am, bind na procureur de la République leeral ko ni ko am na ay luuba lu am, di xaar bu woo ko. Kon jàpp naa ni ki nga xamante ne mooy procureur de moo waroon na yor ak matum ak ay matuwaayam pour bañ a sukkandiku ci ndigalul Macky Sall wala ministre di xaar ko ko woo pour mu wax woote di wala ñu woote. Yaakaar naa loolu moom déjà loolu moo war a njëkk am. Comme amul na ku ne xam na ni Ousmane Sonko fi mu nekk tollu Sénégalais yi, ñoom xam nañu ko. Ñu bëgg maanaam mbubboo politique tax ñu def ko, ñu di ko woo ak di ko def yoo xam ne ni moom du leen wuy ji. Te jàpp naa ni 94 milliards yi, man xam naa ne même bu lépp amul, am na lu si am. Leeru mbaa xam fay nañ yëpp ba pare, mais l'essentiel que am na lu ñu ci fay. Ndax man mi di wax ak yow, laaj naa ko ministre du budget, laaj naa ko ministre finance, mais Mamour Diallo si boppam moom moo signé kayit bi nga xam moo tax ñu war a fay. Kooku kay yàpp naa ne bu fekkente ne am na, moom moo maanaam mooy ndey mbili gi. Ndax bu signé wutoon kayit woowu noonu, xaalis du génn. Ndax ministre des finances loolu la leeral. Ñoom xaalis lañu yor, mais bu ñu indee kayit ni nañu fay, duñ xool ba xam kayit yu baax na wala baaxul. Peut-être que dañ ko xool, mais nag duñ xam lu nekk si ginnaaw kayit woowu noonu. Am nañ droit fay. Bu ñu amul xaalis tamit, am lu jot dugg, am lu jot dugg. Ndax ki nga xam ne moo am titre bi, créance bi, man mi wax yow xam naa ko. Kon li si am rek mooy loolu ñu ko def. Am na yeneen enquête parlementaire yu ko jiitu woon, yu ko ëpp solo foofu noonu si pauvreté, defuñu ko. Ndax affaire ArcelorMittal bi, 200 milliards, déposé na enquête parlementaire ba léegi ni may wax ak yow, kenn wax si dara. Boo jëlee affaire Aliou Sall Petrotim, déposé na enquête parlementaire, kenn wax si dara. Boo jëlee affaire kudd bi, déposé nañ si, kenn wax si dara. Kon tey jii ma lay wax ni li luubal si réew mi, alalu réew mi dafa bari bari goo xam ne jàpp naa ni 94 milliards yi ab dërëm la ci loolu. Kon waroon nañoo ubbi yeneen enquête parlementaire si yeneen kilifa ak Big Togo si affaire passeport yi. Ku ne xam na ne xaalis bi nga ko delloo fu ñu ko teg. Ku ne xam ne affaire 45 milliards carte d'identité yi fa lañ teg. Yooyu yëpp da loo xamante ni tey lu ñu waroon leer la, mais comme ñoom bëgguñu mu leer, loolu jàpp na ni Ousmane Sonko xëy na peut-être que am na avenir si kanam. Ñuy nan dugg loo xamante ni bu ñu ko defee, comme mun ñu koo téye si lii, dañu jéem a yàq casier judiciaire am. Yooyu yëpp ay programme yoo xamante ni waxtaan nañ ko ba pare ñoom seen biir pour ñu def Khalifa Sall, def ko Karim Wade, xëy na yàq casier judiciaire am pour que maanaam jéem ko taxal ba élection yi ñëw ni du maa nekkati candidat. Loolu donc la si jublu, mais jubluwuñ si lenn. Kon yooyu ñun suñu yoon nekku si benn opposition bokkul ci enquête parlementaire bi. Ñu ngi leen di xaar plénière, incha Allah. Lu ñu war a wax dañ ko wax, ndax am na luñ ci xam.
Honorable waa.